Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, bokki taalibe yi, Abdourahman Abdul Quddus fii ci Daarul Muxti mooy waxtaan ak yéen ci teewaayu sëñ Mouhamadul Amin Fay la. Waaw, sëñ Mouhamadul Amin Fay mi ci waxukaayam laay wax ak yéen. Nga leen leeral bu baax ne leen ko ngeen déggoon ñu wax naa Moustapha Bey la tudd te di wax ak yéen mel ne maay wax ak yéen nu nekk rek mu defe ko defin woo xam ne daal moom am naa ci lu ma metti lool. Xam naa yàllaa ko niit rek, waaye sant yàlla ndax yàlla lu niit rek mu feeñ. Waaye na leen wóor ni daal yéen ñiy dégg daal koo ci xam ne moo la gisoon du ma la xam. Moustapha Bey moom noonu la mel ci man, bu ma ko gisee xaw ma ko woon. Mel ne def na ko ay ati at mbaa boog diir bu yàgg yàgg, waaye yàlla xam ne ñu ngi ci door a xam dara. Yàlla mi ko niir rek la ñu doolee sant bu baax te bëgg sëñ bi fi teew te yàgg jëf leen teeg moom, bari sax ñu andi ci moom ngir sama jëmm. Mu leeral leen bu baax ne leen moom de ndogal gu méttee métti goo xam ne rek gu yàlla dogal la, waaye xam ko sax defuma ko. Waaw, xam naa dox yu àdduna xam ne nu nekk daañu ko wuti alal ci àdduna léegi rek. Mais moom wax nañ ma ne sëñ Moustapha May lañ ko tudde, wax nañ ma itam doon na muritu ca Arafa ci kër sëñ Moustapha May. Waaye yàlla xam ne nii rek la demee, ñi nga xam daal moo leen gisoon du ma leen xam. Moom moo ko gisee bi ma ne kii xaw ma ko woon. Waaw, waaye ñu ngi leen jégalu bu baax te yal na yàlla fay leen te boole leen tawfiix ci baaxu sëriñ bi, te ku ko dégg rek mu jot li ko mbokki taalibe bi ci des. Waaw koy, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.